Salaamaaleykum. Ah, dalaa la seet de. Waaw.
Ça va.
Ah bien, dañ laa seet si woon.
Ah.
Waaw.
Ça va, na ngeen def?
Ma si am baax.
Ça va.
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Fu ñu koy teg?
Ñoo leen fii. Yegg si leen. Toog leen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna, dañoo ñëwoon seet si la tey pour doon la laaj ay question rek ak xool sa jàngat si li nga xamante ne moom lañ fi indi.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne Sébikotane am na télé?
Non, man moom xaw ma ko woon.
Sébikotane léegi dañ fay ubbi télé. Tuddee ko Diassigui, maanaam boog lu ñëw rek.
Jaas na.
Kët réseaux sociaux yi.
Ah, loolu neex na.
Yow ñu doon wax, yow la ma si sa gis-gis. Noo gisee loolu?
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, rafetlu naa ko te aussi am naa surprise, am naa mbégte aussi, parce que ñu doomu Sébikotane la, Sébikotane moo ñu ñor. Kon Sébikotane bu demee ba am télé tey ji, dañ koy rafetlu. Waxantuma laa ñu tuddee ko Jaasi ji, Jaasi moom day gor rek. Kon loolu neex na ba noppi.
Ñëw rek tëll affaire yi.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ.
Réseaux sociaux bi tëb. Aimé yi fii, commentaire yi fii.
Du yomb.
Like affaire yi noonu.
Pour loolu rek du yomb.
Léegi ma bëggoon xam benn mbir tamit. Est-ce que yéen loolu bokk na si li ngeen xam ne soxla woon ngeen ko, yittewoo ngeen ko, comme ça ñu indi leen fi télévision boo xamante ne yéen képp ku nekk si yéen si li muy yëngatu.
Dëgg la.
Ñu mën ko fësal. Ma ne est-ce que loolu yéen bokk na si nga xam seen bëgg-bëgg la, seen bëbët la?
Ah, vraiment bëggoon nañ ko. Fu mu ne nii comme am nañ ko, dañuy gën a sant Yàlla, parce que ñun am nañu ay artistes yoo xamante ne biir Sébi normalement war nañoo mën a fës. Am na ñoo xam ne côté musique, côté théâtre, culture yëpp, te boobu ba léegi amuñu foo xamante ne fa lañ ko war a mën a fësale. Kon bu ñu amee lii, yokku cere dolli ñeex la. Loolu moom dañ ciy gën a kontaan rek.
Loolu moom day D'accord, si beneen côté tamit, comme ba may jaar sur rond point bi di dugg fii, lañ ma ne da ngay def nii nga duggaat fii nii fii nii.
Wax dëgg Yàlla.
Kër gi mooy kër ngewel gi. Waaw, man ba ma ñëwee fii ñu ne ma kër séeréer gi.
Kër séeréer la, du kër ngéwél. Boo déggee ñu ne kër ngéwél, ñun dañoo bokk loo xamante ne dañoo am association boo xam ne Siko Family.
Siko Family.
Waaw, man mii dama cee bokk, Siko Family bu Sébikotane.
Sébikotane.
Moo waral xam nga dañuy tëgg ay asiko yooyu, mu ngi nii, asiko yaa ngi nii.
Sébikotane.
Moo waral.
Sébikotane Siko Family.
Ah, Siko Family bu Sébikotane.
Siko Family bu Sébikotane. Moom la mooy activité am?
Lan mooy activité? Maanaam ku ko soxla ku ne ak ci lu ne. Ñoom ci art la ñuy dox, ci social la ñuy dox, ci lépp la ñuy dox. Boo leen soxlaa, foo leen woo dañ lay wuyu si ci lépp.
Ba même ba si supporté.
Ba ci supporter, foo leen woo dañ lay wuyu si, muy politicien, muy musicien, muy lépp, foo leen woo ñoom dañ lay fekk si ci li ñu leen woo. Te aussi dañuy jàppale xale yi ñuy àndal, parce que boo xoolee ñoom ñëpp, ku ci nekk yaa ngi sa métier, du seen métier. Ku ci nekk yaa ngi sama, muy góor muy jigéen. Man mii di wax ak yow ci laa bokk ak ñeneen, muy am na góor, am na jigéen, am na mag, am na xale, am na ñoo xamante ne ay étudiants lañ, am na ñoo xam ne ay élèves lañ, ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Léegi si kaw activité yooyu ngay wax noonu, surtout yéen membre la mooy si seen gis-gis si li nga xamante ni moom lañ si bëgg a indi comme en tant que plateforme boo xam ne day visualiser lépp li nga xam ne mooy seen système. Fi ngeen di fréquenté, activités yi ngeen dox, fi ngeen kii, maa bokk yéen ban support ngeen bëgg ñu taxawee ko ak yéen?
Ñun ngeen jàppale ñu rek, ndax ñun ku ñu jàppale lañ bëgg, ndax bëgg nañ weesu fii.
Jàppale si ban fànn, fu ngeen ñu gën a séentoo précisément?
Ñun fi ñu leen gën a séentoo, ngeen wutal ñu ñoo xam ne ñoo ñuy kii, maanaam sponsor.
Sponsorisation.
Soxla nañ ko, ndax des fois bu ñuy dem suñuy moyen bopp la ñuy demee. Pour l'instant ñun amaguñu koo xam ne moo ñu war a mën a jàppale. Loolu aussi buñ ko amoon dañuy gën a dem.
Incha Allah loolu day am. Donc da ngay dugg si YouTube bi, tapé Diassigui TV, nga abonné.
Dëgg la.
Dara bañ laa di commentaire, bul fàtte like.
Loolu neex na.
Ok, ñoo lay bàyyi nga tàggatoo te waxaale ñu tur bi ak sant bi.
Man la Sophie Diouf, dëkk Sébikotane, quartier bi ñuy wax Sébi Coxo. Di leen jaajëfal, di ne kontaan naa, di nuyu waa kër gi, di nuyu waa Sébikotane, ndax Sébikotane la ñu am, moo ñu ñor, ci lañ bokk. Di kontaan ci yéen rek.
Ay, salaamaaleykum jàmbaar. Ay, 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 daa xaw ma football nag, ah daa xaw ma football waay.
Si, dëgg la.
Maa lay ni ziare.
Delloo ziar.
Tur bi?
Ibu.
Ibu, Ibu, baa xam nga ne Sébikotane am na télévision?
Sébikotane, non, xaw ma ko woon moom.
Sébikotane am na télévision, ñu tuddee ko Diassigui. Moom moo nar a ñëw dagg lépp loo xamante ne lu bon la ci réseaux sociaux yi.
Si, dëgg la.
Imen di fi image bu baax, jëlee fi image bu bon. Dëkk nag Sébi, di représenter aussi Sébi ci réseaux sociaux yi. Waaw, est-ce que mën naa la laaj yow la mooy sa gis-gis sur domaine bu mel noonu?
Ah, Affaire bi moom nice na. Première fois ñu gis ko fi. Rafet na trop. Loolu laay am pour tontu question boobu noonu. En attendant, parce que affaire bi moom yaakaaruñu ko woon sax fii. Mais comme que ñëw na ba fii, dañuy sant rek ne alhamdulilah.
Yàlla wërsëgalee nañu loolu, yaakaar gi moom antu na.
Dëgg la.
Nga bëggoon xam maanaam bokk surtout yéen sportif yi, yéen ñi nga xam ne ngeen yëngal si wàllum sport. Tey est-ce que séntu ngeen, bëgg ngeen ñu indi leen fi émission boo xam ne day dépendre si li nga xamante ne mooy sport?
Si, dëgg la, bëgg nañ lool noonu trop, comme que ñun ay ndaw lañ te ci sport bi lañ yaakaar, bëgg nañ lool noonu trop mu jëm kanam.
Léegi nag Diassigui TV bi nga xam ne mooy télé bi représenté Sébikotane. Diassigui TV am na programme sport, am journaliste sport, am animateur boo xam ne animateur u sport la. Ñoo ngi ci télé bi di def émission, maanaam boog képp ki nga xamante ne yow si wàllum sport nga yëngatu. Boo ñu woowee, maanaam boog muy tournoi, muy compétition ba ci nawetaan yi, ñun dañuy ñëw couvrir image bi, teg ko ci chaîne bi nga xamante ne mooy Diassigui TV. Surtout bu dee nag wàllum Sébi la, lépp lu fi sport, maanaam boog bu ñu woowee ñu ñëw couvrir image boobu noonu, programme boobu, publier ko ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Ba loolu noonu maanaam boog kontaan ngeen ci?
Kontaan nañ ci loolu noonu trop, parce que mosuñu ko am. Loolu noonu moom mosuñu kaa am. Suñ ko amee tey jii nii, dañuy sant rek.
Bëgg ngeen daal. Waaw, mais ban ASC mooy ASC bu mag bi fii ci Sébi?
Alhamdulilah. Fi nga nekk nii, ASC Sébi Coxo.
ASC Sébi Coxo, est-ce que dëgg la? Non mais est-ce que fi ngeen toj? Est-ce que fa ngeen toj?
Toj nañ fépp.
Toj ngeen fi?
Fépp.
Mais maanaam boog ba fii nii am na ay pro gars yi nga xam ne dañuy génn di représenter Sébi hors site.
Ñu ngi ci moom.
Bu ma ne si nga bokk de.
Non, bokkuma ci, parce que man moom liggéey bi rek laa gëm.
Ah, bokkoo
Waaw, damay faraatu nii rek.
Maa lay jaajëfal, ah, maa lay jaajëfal bu baax waay.
Ok,
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Xam nga ne Sébikotane am na télévision?
Ah bon?
Waaw, mi ngi tudd Diassigui TV.
Loolu moom yëguñu ko woon.
Diassigui TV télévision la boo xam dafa ñëw pour dagg lépp luy image bu bon ci réseaux sociaux yi. Implanté fii li nga xam ne mooy image bu baax bi.
Waaw, loolu moom nañ ci kontaan moom, parce que réseaux sociaux yi moom instant yi moom li ci xew ku nekk xam na ko. Kon bu amee télé boo xam ne day ñëw di génne image yu positif yi, bàyyi yu négatif yi, loolu moom dañ ciy kontaan bu baax a baax.
Te est-ce que xam nga ne Diassigui dina ñëw taxawu képp ki nga xam ne mooy commerçant bi, naka ngay mën a génnee sa produit, naka ngay mën a defee publicité, te d'ailleurs sax naka lañu la mën a orienté daal ba nit yi mën a xam ne lii fii la nekk, fii la am, surtout produit boo xam ne produit sénégalais la?
Waaw, loolu moom ñun jaaykat yi dañ ciy kontaan, parce que ñun ñu ngi jaay, mais ça veut dire que Sébi rek la ñu yem, te dañoo bëgg suñu produit yi génne dem fépp, waaw.
Parce que képp ku nekk xam na ne Sébikotane fii nii wàllum njënd ak njaay doxoon na fi. Est-ce que ba léegi nii mi ngi fiy dox?
Non, wàññeeku na nag, wàññeeku na lu baree baree bari.
Mais loolu lu ko waral, ban fan la amee problème?
Péage bi tax na ci, ak pavé yi ñuy defal nii ci kanamu tali bi.
Pavé yi nii?
Pavé yi nii joué na ci ba pare, lu joué na ci lu bari, parce que oto yi en même temps am na oto yoo xam ne du ñu bëgg a yéeg ci kaw pavé bi, am na yoo xam ne tamit du ñu bëgg a taxaw ci.
Maanaam bu ñu yegsee ba fii du ñu mën a gaare.
Du ñu mën a gaare taxaw pour jënd normalement, loolu moo tax.
D'accord, waaye yow fa ngeen ñu gën a mën a séentoo tey, bu ngeen bëggoon ñu intervenir si, lan ngeen bëggoon ñu intervenir si?
Ñun daal li ñu bëgg ngeen intervenir, jàppale ñu suñu publicité jaay bii, parce que ñun moom la ñu am, amuñu leneen lu dul loolu.
Dëgg la.
Jàppale suñu jaay bi ak jeunesse bi, ñaax nit ñi, jeunesse bi, xam nga, jëm leen a teg ci yoon bu baax daal.
Donc tey lan ngay wax télévision bii nii, Diassigui TV?
Ah, li ma leen di wax daal mooy di leen ñaanal rek télé bi nii dem ba doon ay télé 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 télé. Waaw, loolu daal laa leen di ñaanal.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin.
Ok, donc ñoo ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm.
Waa kay.
Fàttali ñu tur bi.
Ata Diop.
Anta Diop, Anta Diop, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waa kay, ñoo ko bokk.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sam papa yi, maa leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, di la ziar.
Papa, ñu dañoo ñëwoon pour laaj leen ndax xam ngeen ne Sébikotane ubbil nañ leen fi ab télévision.
Ah, ñun comme wax nga ñu ko kay moom, ñu ngi koy doog a dégg nii, comme ubbi nañ fi télévision pour ñun kay, loolu lu baax la.
Télévision bi nag ñoo ngi ko tuddee Diassigui. Diassigui, Diassigui.
Diassigui.
Waaw, maanaam boog télévision la boobu dafa nar a ñëw dagg fi lépp loo xamante ne image bu bon la pour indi fi image bu baax.
Waaw, loolu itam vraiment dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, parce que lépp loo xam ne day indi image, day dindi image bu bon, indi lu baax.
Loolu lu war a neex a seetaan lay war a doon quoi, lu war a neex a seetaan lay doon. Ñu ngi lay si remercier bu baax aussi.
Comme yéen mag ñi, dañ leen indil ñaari émission yoo xamante ne day yëngatu, day wax ci li nga xam ne yéen mooy seen bëgg-bëgg. Benn bi nag pour wàllum faj la, faj ay jàngoro, mais beneen bi ci wàllum xam-xamu àdduna la. Donc mu nekk ñaari émission yoo xamante ne dañ ko def spécialement mu programme mu mag ñi. Ma doon wax ne est-ce que loolu noonu tamit dina leen neex tey buñ ko fësalee?
Maanaam programme lan lay doon?
Benn pour wàllum faj la. Wàllum faj, xam-xamu faj. Beneen pour wàllum xam-xamu àdduna, waaw.
Non, loolu day baax. Bu fekkee problème mu santé la, ñëpp la arrangé, parce que mbirum santé fu ñu koy expliquer fu ne, képp ku bëgg a wér di nga ci seetaan, di nga ci déglu aussi quoi.
Lépp lu yëngu ci wàllum faj, maanaam wàllum jàngoro, da lay wax ni ñu koy defee ak naka lañ koy, ak garab bu nekk naka lañ koy utee. Beneen bi di wàllum benn plateau boo xam ne dañuy càmbat lépp li nga xamante ne mooy am si àdduna bi jamono ji ñu toll nii, maanaam bokk si guerre yi, si njàngum gone yi, si wàllum économie bi, social bi ak suñu culture bi nga xamante ne ñun jeunes yi wala bokk ñun ndaw ñi ñoo ngi nekk di ko fàtte wala di ko néewal, moom da koy delloo si. Maanaam boog tey ñaari émission yooyu taxawal nañ ko fi tey.
Waaw, loolu émission yooyu lu baax la, luy fàttali nit ki sa cosaan, loolu lu baax la. Luy tax itam nga am xam-xamu leneen aussi, loolu itam lu baax la. Waaw, loolu lu baax la.
Diassigui tamit ñëw na indal leen beneen mbir boo xamante ne pour yéen la, maanaam boog yéen am ngeen droit ngeen ñun bëgg nañu tey lii ñu defal ñu ko fi, maanaam boog su bu dee si wàllum jàngat wala wàllum programme, ñun ñëw indil leen ko.
Li ñu mën a rafetlu kay, comme programme ngeen ko, moom dañ koy rafetlu moom, loolu amul problème.
Kon instant bi maanaam boog képp ku dugg si YouTube bi, boo tàppee li ñu naan Diassigui, di nga gis image yi nga xam ne jot nañ koo def ba pare. Te bientôt, maanaam boog si fan yu néew, ku si taal sa télé it, boo jàppee poste bi, di nga am Diassigui TV si sa télévision. Maanaam boog muy programme boo xam ne programme Sébikotane kese la. Donc kon man papa maa leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu tamit seen waxtaan ak seen xalaat bi nga xam ne wecce ngeen ko ak ñun. Di leen jaajëfal
Ñu ngi lay sant itam, di la ñaan aussi mu nekk télévision boo xam ne télévision bu mag lay doon, boo am avenir, boo xam ne ñi ku ci nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Ngeen ñu indil ñu ay programme yoo xam ne vraiment programme yu baax la. Bu boobaa suñu yëf la quoi, bu boobaa ñun ñoo ko moom. Yàlla na ko Yàlla taxawal bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, soxna, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi noos?
Ça va, cool.
Yaa ngi sourire de.
Maa kontaan.
Da ngaa kontaan?
Si, si.
Lu seddal sa xol bi?
Ah, bég rek.
Bég rek. Ba yow, dama laa bëgg a laaj benn question. Est-ce que xam nga ne Sébikotane am na télévision?
Si, si.
Xam nga ne télé bi tudd?
Non, je sais pas.
Télé bi mi ngi tudd Diassigui TV. Li nar a dagg réseaux sociaux yi xar ko ñaar. Kontaan nga si?
Si, kontaan.
Su ma la waxee yow, maanaam bokk ci ban anam nga séentoo si télévision pour mu intervenir ko si population bi, yow lan nga may wax? Maanaam fa ñu gën a mën a séentu yow tey ñu taxawee ko pour nga gis ko si wàllum éducation, social, culture, loisir, yow fan nga ñu gën a soxlaa daal? Si lépp. Ah, yow bëgg nga lu bari de. La si wàññi dara.
Non, non.
Donc Sébikotane ubbi na fi benn télévision boo xam dafa ñëw pour taxawal askan bi, jaay lépp li nga xam ne image la boo xam ne mën na génn si réseaux sociaux yi, maanaam boog bu positif, pas lu négatif. Bëgg nañ intervenir si système bi yëpp, maanaam boog fu ñu woo dañuy wuy si lépp, lépp luy programme, lépp luy événementiel, fu ñuy woo rek dañ fay wuy si. Yéen jeunesse bi surtout, Fosco yeeg lépp lu ngeen xam ne daal, maanaam boog séntu ngeen fa télévision, jaru ngeen di woote feneen, woote leen fii Diassigui TV, ñëw fekk si leen. Tey maanaam boog loo mën a wax ni loo xam daal loo mën a waxee tey si taxawaayu Diassigui TV tey, ban contentement daal la la def?
Macha Allah, di ko rafetlu parce que Sébikotane ni mu toll mënu fexe ba am télé. Tey bu ñu demee ba na am na télé, ñun jeunesse yi dañ ciy kontaan. Ndax imagine toi, ñun élèves yi dañuy def FESCO, ñuy dem fii di wuti ay télé, te Sébikotane nekk fii.
Doo kontaan na nga ma xam naa da ngaa kontaan, lii émotion la, émotion. Kon loo waxee waa Diassigui?
Je suis vraiment kontaan daal.
Tu es vraiment content?
Je suis vraiment content.
D'accord, léegi doog ñuy wax sa tur, ñu mën xam ne lañ lay remercier.
Man maa ngi tudd Mbène Padane.
Mber Mbène?
Mbène Padane, Mbène.
Padane.
Oui.
Laay Kodaan.
Padane.
Ah, ok. Léegi donc Mbène, Diassigui mi lay jaajëfal. Donc Mbène, Yaay borom jaasi bi.
Mbeen jaasi bi.
Mbeen jaasi bi. Sant bi duma ko mën.
Danga naan mbeen jaasi gi rek.
Mbeen jaasi gi.
Si.
Baax na. Kontaan nañu. Jaajëf.